Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi seetaan GFM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Maa ngi tudd Cheikhouna Mbacké, di sët ci Sëñ Fallu, fas yéene ànd ak mbokk yi nga xam ne ñooy sàkk ci ñun waxtaan wi jëm ci jumaay Tuuba ak histoire am. Incha Allah, xam naa danañ tënk rek ndax waxtu wi xat na, duñ mën a wax lépp, waaye dañuy tënk rek yenn point yi nga xam ne moo ci ëpp solo. Kon jumaa ji, projet bi mi ngi tàmbale ci jamono Sëriñ Touba, ci la tàmbale. Sëriñ bi moo amoon yéene def jumaa fii ci Touba, gannaaw bi nga xamee ne tabax na jumaay Njaareem. Kon jumaay Njaareem moo jiitu jumaay Touba. Gannaaw bi mu àggee nag ba sëñ bi julli fi ay yoon, ci 1925 ci la am projet nag def jumaa fii ci Touba. Kon 1925 ci la sëñ bi njëkk a wax ne daa am yéene def jumaa fii ci Touba. Loolu sëñ Fallou Mbacké mi ñu koy nettali ci yenn ci ay waxtaanam, di wax ne bi nga xam ne sëñ bi ci 1913 daf leen woolu woon, ñoom ñenn ci ay doomam, ne leen dama bëgg bu ngeen demee Touba ngeen dànd ko lu tolloog 5 kilomètres, ngeen sañ fa ay dëkk. Su ko defee bu jumaa ja àggee ci Touba ngeen fay jóge di julli si. Kon ba mu koy wax booba jumaa ja àggagut. Kon loolu kiimaan la. Kon xamoon na ne jumaa ji dana àgg incha Allah bañ fay julli si. Bi loolu amee, ci la sëñ bi nag 1925 ci la wax sëñ Mbàkke bu su ne ko damaa bëgg nga bind ab lettre gouverneur ngir ñaan ko autorisation ngir ñu tabax jumaa ji. Kon loolu ci 1925 la woon. Ci biir lettre ba wax na ci ne maanaam ay jullit fi ñu dajaloo ci ab dëkk war nañoo am jumaa joo xam ne fa la ñuy jullee ajuma, ndax mënuñoo jóge Njaareem wala mënuñoo jóge Tuubaa di ñëw Njaareem di julli si. Kon faaw am jumaa joo xam ne ñi fi dëkk fi la ñuy jullee ajuma. Ci kaw loolu nag ci la ko gouverneur jox autorisation, boole ko benn architecte boo xam ne mooy yor plan jumaa ji ak li ci aju. Te loolu Sëñ Fallu mi ngi koy nettali ci biir ay waxtaanam. Kon ci année ba ci topp, 1926, ci la sëñ bi njëkk a woote, woo taalibe yi ne leen ngeen dajale loo xam ne mooy financé jumaa ji. Boobu mi ngi toll ci 140 francs kenn ku nekk, 140 francs, mu tolloog 28 dirham ci xaalisu ngurdu booba. Loolu xaalis bu bëri la woon jamono yooyu, jamono ji. Ci kaw loolu, bi mu ne ko sante, daa waxoon ne li ma jublu ci laaj xaalis bi mooy damaa bëgg lépp lu ngeen bëgg a sumb, yéen taalibe yi, ngeen dajale li ngeen am ngir mën koo taxawal. Waaye day bañ ngeen di jëggaay ni ñeneen wala feneen, ngir bu ëllëgee ñooñu mën leen a sañal. Te dañuy wax ne ku la sañal mënal la. Waaw, kon fexe ba taalibe yi lépp luñ bëgg ñu mën koo defal seen bopp. Loolu moo taxoon mu ne kenn ku ne na participer ci 140 francs. Loolu ci 1926 la woon. Bi loolu amee nag, sëñ Maam Thierno Birahim moo nekkoon, moom la sëñ bi joxoon liggéey bi, teg ko ci loxoom. Yàlla dogal na mu woo sëñ Fallou ak sëñ Massamba ngir ñu dem ndokk fii ci ginnaaw Touba la, ngir xool doj yi nga xam ne moo baax ngir tàmbali jumaa ji. Bi loolu amee nag, 1926 27 fi la sëñ bi génn àdduna, ci la sëñ bi jógee wuy ji boroomam. Liggéey bi kon taxaw, ndax ginnaaw sëñ bi moo amoon projet bi, waaye Yàlla dogal na mu làqu. 1927 ci la fi jóge, ñu taxawaat 2 at. Gannaaw ba 1929, sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy premier xalifa bi mu ñëwee, ci la tàmbaliwaat liggéey bi. Waaye liggéey bi amoon na gàllankoor, ndax tubaab bi bëgguñu woon mu sotti. Am na ku ñu daan wax Teleri, nga xamoon ne tegoon na condition yu métti ngir liggéey bi bañ a am. Waaye si Modou Moustapha, ci njàmbaaram ak fitam, fexe na ba mbooleem gàllankoor yooyu yëpp mu jéggi ko ngir taxawal liggéey bi. Lim ñu ko def mooy dañ ne ko woon da ngay wut raay boo xam ne mooy jógee Njaareem ñëw Touba, ngir jumtukaay yi ñu liggéeyee kenn mënu ko yanu, oto mënu ko sëf. Kon faaw train moo koy jëlee Touba, mu koy jëlee Jurbel indi ko Touba. Loolu nag bi mu ko waxee, jàppoon na ne mënut a nekk, waaye murid yi ni ngeen xamee ci Pastef ak nekk benn, ci lañ taxawale raay bi mu jógee Njaareem ñëw Touba. Loolu ci pendant 2 ans ci lañ ko taxawal, 1927 ba 1931. Kon 1931 ci la raay bi ak si Touba.
Mu nekkoon bis bu rëy boo xam ne bis bu am histoire la ci yoonu murit, ndax loolu daa nekkoon liggéey bu rëy rëy. Bi Yàlla dogalee loolu am nag, ñu tàmbali liggéey bi. Kon liggéey bi mën naa wax ne ci 25 mars 1931 ci lañ teg première pierre bi. Kon première pierre bi ñu ngi ko teg ci mars 1932. Loolu mi ngi amoon ci teewaayu Sëriñ Moustapha mi nekkoon xalifa ak lenn ci kilifa yi yoonu murid bi yëpp teewoon nañ ko. Mu nekkoon bis bu ama am solo ci yoonu murid. Yàlla dogal na liggéey bi nag tàmbali dox, ñuy fondement di yëkkati. Yàlla dogal na 1932 ba 39 ci la deuxième guerre mondiale tàmbali. Kon liggéey bi day taxawaat kon, ndax guerre bi moo taxoon. Bi Yàlla dogalee nag mu taxaw 1939 ba 45, Yàlla dogal Sëñ Moustapha jóge fi. Kon moom bi mu fiy jóge rek daa daje guerre bi jeex 1945. Kon 39 45 moo nekkoon deuxième guerre mondiale. Bi loolu amee nag, fekk na liggéey bi sore woon na bañ def fondement yi ba miir yi xaw a jug, nga xam ne kon daal sore woon na ba xaw a ba am solo lu am solo jot cee taxaw. Waaye bi Sëñ Fallu ñëwee nag moom, kon yitteem jëpp nag mooy àggale li si Mourou Moustapha tàmbali woon ci jumaa ji. Waaye moom it ay gàllankoor amaan na, ndax plan yi nga xam ne moom lañ préparé woon ngir jumaa ji daa am ñu ko téye woon, lànk ne duñ ko jox. Ci kaw ay négociation nag ci la jaar ba mën a amaat plan yi, ñu tàmbali waat liggéey bi ci 1949. Kon diggante 45 ba 49 liggéey bi daa taxawoon ci ay gàllankoor yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne xëy na ne su ko tudd. Kon 1949 ci lañ tàmbaliwaat nag liggéey bi ci jamono Sëñ Fallu. Sëñ Fallu nekk ci ak taalibe yi ak murid yi ba liggéey bi sotti. Waaye ci biir liggéey bi ci jamono jooju dañ ko nosoon, mooy kenn ku ne am na luñ la dénkoon nga di ko taxawee. Loolu moo taxoon liggéey bi amutoon ak taxaw, daa continuer wéy rek ba ni mu jeexee. Sëñ Fallou dafa jëloon ay nit ku mel ne sëñ Mor Doj, ñu bari xam nañ ko, moom la joxoon liggéey bi mu koy saytu. Ku mel ne sëñ Njóogu Mbàkke ak sëñ Afee Ñang nekk mag sëñ Fallou, sëñ Fallou nekk magam, ñoom ñoo nekkoon ci biir jumaa ji di taxawu liggéey bi. Kon gis nga ne kenn ku ne am na lu ñu la dénkoon nga ca taxaw. Ba tey ku mel ne sëñ Mortala Fall nekk doom ci Cheikh Ibra Fall ak leen ci Baye Fall yi, ñoom ñoo nekkoon ndokk daan jël xeer yi di ko indi Touba. Ndax dama ko waxoon ci ginnaaw bi sëñ bi bëggee projet bi, dafa yebal ndaw ci gouverneur, gouverneur wax gouverneur yónnee ko benn technicien. Bi mu ñëwee nag daa ànd ak mbooloo mi dem ndokk xool suuf sa ba gis ne suuf si baax na, wala boog doj yi baax na, ndax nekku ne doj yëpp mën a tabax, daa am doj yoo xam ne mën nañoo tabax ak yoo xam ne mënuñu ko. Waaye moom bi mu ñëwee xool na ba xool doj yi ba gis ne mën naa tabax, mu ne kon nañ ko jëfandikoo. Kon ci jamono Sëñ Fallu, ni ma ko waxee woon léegi, liggéey bi dafa amoon ay ndaw yoo xam ne kenn ku ne daa am lu ñu la dénkoon. Kon sëñ Mortala Fall ak Baye Fall yi ñoo nekkoon ndokk doon jël doj yi di ko indi. Waaye ku ñuy wax sëñ Abdourahmane Mbacké, sëñ Abdourahmane Mbar moo nekkoon fii ci wetu ko sëñ Mortala fi ñu daan jëlee suuf si nga xam ne mooy tabax jumaa ji. Am na ku ñuy wax sëñ Bay Sall moo nekkoon trésorier bi, moo yore woon wàllum alal ji. Am na ku ñuy wax sëñ Cerno Fall, moom moo daa séddale jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Kon gis nga ne kenn ku ne rek am na fonction bu ñu la dénkoon nga di ko taxawee ngir liggéey bañ a taxaw. Ba tey am na lu ñu daan wooyee daaray jumaa ji, nga xam ne fii kër Sëñ Tuubaa nekk nii ci ginnaaw moo nekkoon siège bi, nga xam ne mbooleem jumtukaay yi ñu daan liggéey yëpp fi la nekkoon. Foofu nag ni ñu ko nosee woon mooy bu dee ci wàllum xeer yi wala ciment beeg yu mel ne am na ko ku fi féete woon. Bu dee ñi nga xam ne ñooy ferrailleurs yi, am na ku leen jiite woon. Naka noonu amoon na ñett wala juróomi personnes yoo xam ne ñoo daan toggal liggéeykat yi, ak ñaar ñoo xam ne ñoo taggal tubaab bi, ñoo toggal tubaab bi, ñoo toggal tubaab bi, waaw. Kon ci daara jumaa jooju, maanaam kilifa gu nekk ci kër Sëñ Tuubaa yi dafay yónnee am mbooloo ñu ko fay teewal, nga xam ne am na ñoo xam ne ñoo féetewoo doj yi, maanaam bu ñu indee doj yi jógee ndokk, bu ñëwee ñoo koy lay di ko segg ba mën koo jëfandikoo ci liggéey bi. Kon durant 14 ans yoo xam ne ci diggante 1949 ba 63 ci la liggéey bi nag àgg. Kon 1963 ci la lépp àgg, Sëñ Fallu daal koy ubbi, mu nekkoon bis bu am solo ci yoonu murit ak ci lislaam. Booba Senghor teewoon na ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifa yoonu murit bi ak mbooleem kilifa jullit ñi. Kon jumaa ji mi ngi àgg ci le 7 juin 1963, waaw.
Gannaaw bu mu àggee nag, sëñ Fallou moo fi daan jiite, ndax moom moo daan jiite ajuma yi ba Yàlla dogal na 1968 ci la fi jógee. Bi fi jógee nag, sëñ Abdou Lahad moo ñëw ginnaawam. Moom bi mu ñëwee am na ay liggéey yu am solo yu mu fi defaat. Bokk na ci mooy yokk jumaa ji ci 1987. 1987 ci la yokk jumaa ji, yokkaat ci loo xam ne sëñ Fallou def ko ci woon. Gannaaw sëñ Saliou ñëwaat na, sëñ Saliou Mbacké moom bi mu ñëwee yokkaat na ci liggéey yu am solo, mooy defaraat li wër jumaa ji, defar karo yeeg ak solo jumaa ji meneen mbubb moo xam ne bokkut ak mi mu soloon. Ci jamono sëñ Saliou ci la amee. Waaye it ci la formé benn daayira boo xam ne ñooy saytu jumaa ji di ko taxawu, mooy daayira bi nekk ci jumaa ji ñu leen di wooyee Muxaddamatul Xidma. Kon sëñ Saliou moo créé daayira boobu ngir rek lépp loo xam ne dëppoo na ak war may jumaa ji ñu di ko taxawee, di organiser ñiy julli, di ber góor ñi fee, di ber jigéen ñi fee. Kon daayira boobu manees naa wax ne mënu fi woon a ñàkk, ndax su fi amutoon lu bëree lu bëree bëri mën naa jaxasoo. Waaye sëñ Saliou ci ak maanaam nosam ci la xalaatee daayira boobu ngir mu taxawee jumaa ji, liggéey yu am solo yi fi taxawee. Naka noonu ci jamonoy sëriñ, wax naa sëñ Abdou Lahad, sëñ ba tey sëñ Abdou Khadir moo ci topp, waaye moom xëy na yàggu fi, daanaka benn at wala lu xaw a jege ñaari at ci la fi am. Moom moo daa jiite julli yi, sëñ Abdou Khadir moom moo féete woon imaam, moom xam ñu koy wooyee imam des imams. Loolu moo ko waral, moo daan jiite jumaa ji, ajuma yeeg ak yooyu. Kon ginnaaw sëñ Saliou, sëñ Alaaji Baara moo ñëw. Moom bi mu ñëwee it gis ngeen li wër jumaa ji da ko pavé mbedd yi, nga xam ne moom daa amoon yéene ne daa bëgg Tuubaa mel ne Makka ak Madina. Moo taxoon xëy na yàggu fi lool, waaye teewul am na jéego yu am solo yu mu fi def ci fexe ba li wër jumaa ji yëpp mu tëli ko, def ay pavage. Ci jamono yi sëñ Sidi Moxtaar nag, moom bi mu ñëwee moom it yokkaat na ci ab liggéey, mooy ñaari sorol yi nga xam ne moo na ci ginnaaw. Ñaari sorol yi ci jamono yi sëñ Sidi Moxtaar ci lañ ko yokk. Kon daal boo xoolee da ngay gis ne jumaa ji am na évolution bu am solo boo xam ne am na ko depuis sëñ bi lancé ko ci 1925 ba ni mu jaaree ci sëñ Mourou Moustapha, ba ci sëñ Fallou, ba ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, sëñ Alaaji Baara, ba ci sëñ Sidi Moxtaar. Kon nii mu mel nii, kon ci jamono si Sidi Moxtaar ci la mel noonu. Kon loolu mooy histoire bi nga xam ne jumaa ji am na ko. Sëñ Fallou moom bi mu ko tabaxee juróomi sorol la fi bàyyi woon, juróomi sorol mooy ñeent yi yu ndaw yi ak bu mag bi. Waaw, loolu ci jamono sëñ Fallu la woon, waaye bi sëñ Sidi Moxtaar ñëwee nag, moom moo gis ne xëy na mën na ci yokk yeneen ñaar ngir mu gën a am taar. Loolu moo tax mu yokk ko, waaye gis nañ bi mu ko yokkee day mel ne mënutoon a ñàkk. Kon loolu moo waral ñaari sorol yi, waaye juróomi sorol moo fi ne woon. Xëy na juróom nag daa am lu muy symboliser, ndax juróomi julli xam nañ ko, maanaam julli yu juróom lu ñu xam ne ci lislaam, maanaam nombre la boo xam ne daal bëri na lu muy symboliser. Ba tey bu ñu nee lislaam am na ay ponk, dañ naan juróomi ponk la am. Waaw, loolu wax nañ ne ci jamono Sëñ Fallu la amee woon. Ci jamono Sëñ Fallu la ñuy wax ne ci lañ ko tuddee Lamp Fall. Waaw, ci jamono Sëñ Fallu. Xëy na rek loolu Sëñ Fallu daa jublu woon a xëy na maanaam ndokkale wala delloo maanaam njukkal daal, waaw, jëloon si Cheikh Ibrahima Fall, ndax ni mu jàmbaare woon ci yoonu murit ak itam Baye Fall yi seen taxawaay ci liggéey ci jumaa ji, loolu fees la loo xam ne wax naa ko léegi ci bi may tàmbali. Ñoom ñoo féete woon ndokk di gas xeer yi di ko indi, te loolu liggéey bi métti la. Ba tey ñoom it seen liggéey ku ne xam ne ko ci yoon wi, ci seen pësteef ak seen taxawaay, loolu moo waraloon loolu. Waaw, xam nga ci jamono yi Sëñ Mourou Moustapha, xam nga jamono daa xaw a métti, ba taxoon na xëy na kenn ku ne rek maanaam yaay volonté wu daal di def li nga man. Waaye ci jamono Sëñ Fallu bi Sëñ Fallu ñëwee moom daan bay ay tool, maanaam moo taxoon mu sanc lu mel ne Touba Bogo ak Aliya ak dëkk yu bëree bëri, nga xam ne la fay jóge da koy def ci jumaa ji. Kon Sëñ Fallu bi mu ñëwee sanc na ay dëkk yu bëree bëri, te li mu jublu woon rek mooy la fay jóge, ndax daana wax ne maanaam tool yi may bay bu fekkee maanaam la fay jógee nëtt jëm fii yàlla na mel ne xorom. Kon daa amoon yéene lépp lu fa jógee rek mu def ko ci jumaa ji. Bi Yàlla dogalee jumaa ji àgg nag, ca la taxawal tool yi daal di wàcc daa taalibe yi. Kon moom maanaam bayutoon ngir xaalis, waaye da doon bay ngir la fay jógee di ñëw ci jumaa ji. Loolu moo waral maanaam jumaa ji taxawut ba ni mu àggee, xam ne toujours taalibe yi ñu ngi participer, waaye sëriñ si ñu ngi dem di bay di def ay fonds yoo xam ne mën naa génne xaalis ngir mën koo jëlee ci jumaa ji. Loolu moo waral te loolu sëñ bu mën ko jàngal ni ma ko waxee woon léegi, moo waxoon ne lépp lu ngeen bëgg na ngeen fexe ba ngeen booloo di ko defal seen bopp, ndax bu fekkee nit mën naa jógee ca bitti ñëw jox la dara, bu ëllëgee mën na laa conditionné. Loolu sëñ bi doon bañ, moo taxoon ba léegi sax boo xoolee projet yi ci yoon murid lépp noonu lay demee.
Ba ci université bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi ko taxawal, gis nga ne bi mu wootee daane kenn ku ne la nga am na nga indi, waaye demul ci extérieur di jële ay fonds wala yu mel noonu. Loolu suñ moo ko jàngale, muy jàngale ma am solo moo xam ne ba léegi yoonu murid mi ngi koy dund. Loolu moo tax lépp lu ñu bëgg rek dañ koy ànd nekk benn ba lépp sotti, te duñu am benn jafe-jafe ci wàllum financement. Waaw, bu dee ci penk jumaa ji, daanaka mas naa wax ne fii la barab bi nekk. Maanaam sëñ bi moom ci penk jumaa ji la nekk, waaye maanaam jumaa ji moom moo ko fekk si. Maanaam fi ñu ko denc moo jiitu jumaa ji. Ndax wax naa ko léegi, moom bi mu fi jógee projet bi moo amoon, waaye jumaa ji tàmbali ko toon. Kon jumaa ji da ko fekk si. Gannaaw bi it ay ab taawam sëñ Mourou Moustapha mi ngi fi ak sëñ Fallou, sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdul Ahad moo ne ci Daara Kamil, moom moo ko tabax. Yëpp Yàlla dogalee mu jógee fi, ñu denc ko fi. Sëñ Saliou it moom lañ jàkkaarloo nii ak sëñ Mourtala. Kon daal ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci li fa jumaa ji. Bëri na ci ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir armeel Touba yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen béréb, ku mel ne sëñ Souhaïbou mi ngi ci Daaru Xuddus, sëñ Basiiru mi ngi Daaru Minan. Kon gis nga ne am na ñu ne ci biir, waaye am na ñu ne ci bitti. Waaw. Waaw, xam nga dañuy wax ne sëñ bi bi mu fiy jógee ñetti projet la amoon yoo xam ne Yàlla dogal na sottiwut. Ñetti projet ba ci jiitu mooy jumaa ji, bi ko ñaareel mooy ab jànguwaay, maanaam daara joo xam ne dañ fay jànge lu mel ne université. Bi ko ñetteel mooy dem Màkka, dem Màkka joxe ponk bu lislaam boobu. Kon ñett yooyu la fi bàyyi woon ci yoo xam ne Yàlla dogal na sottiwut. Kon jumaa ji daa bokk ci ñett yooyu, maanaam am jumaa joo xam ne ñi dëkk ci dëkk bi dañ fay mën a jaamoo Yàlla comme ni nga xamee noonu la amee ci grande ville yi ne ci àdduna. Kon benn la ci projet yi nga xam ne suñu bàyyi woon na ko fi, waaye Yàlla dogal na yëpp mënees naa wax ne mat na, ndax jumaa ji mat na. Waaye dem Makka ga xëy na sëñ bi defu ko, waaye am na ci njabootam ñoo xam ne matal nañ yéen a jooju, mel na sëñ Fallou ak sëñ Mourtala ak sëñ Abdou Khadir, ñëpp dem nañ Makka ci biir maanaam yéene sëriñ bi. Bu dee jànguwaay bi it, ku ne xam na ne sëñ Fallou bi mu tabaxee jumaa ji dafay def ab jànguwaay, mooy fee ñu jógee ne ci biir fi ñuy wax Daarul Maarif, muy daara joo xam ne ñu bëri ci yoon wi fa lañ jànge ba xam lañ war a xam lépp. Ba bëri ñoo xam ne léegi nekk ay cadre, ñi nekk ay docteur, te fii lañ jógee. Kon lu am solo la loo xam ne ba léegi loolu mooy wéy ci jamonoy sëñ Abdou Lahat. Moom moo njëkk a taxawal université bi, moo ko miiré ba yàlla boobu mu nekk moo ko tabax. Sëñ Saliou ñëw it yokk ca ay jànguwaay ci biir. Bi sëñ Sidi Moxtaar ñëwee am projet def université, waaye Yàlla dogal na sotti. Sëñ Muntaxa mi fi nekk nag, Yàlla dogal na ci moom la liggéey bi tàmbulee ba fi mu nii daanaka liggéey bi sotti na. Te loolu li ma ko waxee woon, li ko waral mooy daa bokkoon ci projet yi nga xam ne suñu bëgg fi bàyyi woon, muy ñett yooyu ma waxoon, muy jànguwaay bi ak dem Màkka ak jumaay Tuubaa. Te Yàlla dogal na yëpp mat na. Waaw, ñi fi jiite moom, kilifa dëkk bi moom mooy xool ku mu jàpp ne war na fi mën a jiite rek mu jiite fi, waaye nekkul loo xam ne xëy na dañ koy voté wala yooyu. Maanaam kilifa gi nga xam ne moo jiite yoon wi jamono yi Sëñ Fallu, li ma ko waxee woon léegi, moo daan jiite ay ajuma yi. Sëñ Fallu moo daan jiital boppam. Gannaaw ba sëñ Abdou Khadir moo ñëw di jiite. Waaw, gannaaw ba it amaan na ci kilifa yi ñoo xam ne ñoo fi daan jiite, ba ci sëñ Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo jiite ajuma ji léegi. Teewul nag ñi jiite ajuma bokkut ak ñi jiite julli juróom. Loolu am na différence. Am na ñoo xam ne ñooy féetewoo julli juróom, mën na ñaar wala ñett, ak koo xam ne mooy jiite ajuma, sax ajuma mooy ñëw jiite, mooy sëñ Mamoun Bousso mi nekk Gédé. Kon choix bi moom sëriñ bi mooy xool rek comme jàpp ne war naa mën a jiite jumaa ji mu teg la fi. Waaw, xam naa di leen sant rek, di leen gërëm, di jégalu. Xam naa waxtaan wi xaw naa jaxasoo, waaye dañ doon jéemantu rek di ñaan suñu borom li nga xam ne moo tax ak ngeen ñëw fii di ko sàkku, muy leeral nit ñi ñu xam, Yàlla dogal ko mu am, ñu mën cee jëriñoo incha Allah. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, jërëjëf.